Aji xer géej bët, maanaam bët boo xam ne ñuulaayu bët ba dafa jaxasoo ko bula. Wasaf wu tëggoo afxala te buñ ko dee jigéen moom itam du am taa, mel ni abyad ak ahmar ak aswad ay demee noonu, seen jigéen day nekk xamraawu ak sawdaawu muy wéy. Wasaf ba noppi amee màndaxim fi'al. Bu fekkee nag day am taa moom di daal di soppiku niki armal bi firi aji ñàkk jabar. Xam nga jigéenam day am taa muy armalatun, loolu moo tax moom dañ koy soppi armalun, armalan, armalin. Alxiyanna na nga wacc xaaridal wasfiyati aji gaari ak nekk di wasaf ka arbaxin niki arbaxin. Wa xaaridal ismiyati ak aji gaari ak nekk di lisim. Baat boo xam ne cosaan la nekkutoon wasaf, bi ko jëfandikoo ci béréb di ko tawil ci mustaq mel ni wasaf itam, bu mu tax nga jàpp wasaf ga ba di ko boole ci maalayin sarif, na nga topp cosaan la rek. Mel ne buñ ne tartu bi niswatin arbain, day mel ne arbain jooju ñu ko naatalee ci niswatin dañ ko tawil ci mustaq mu xaw a nuru ismu faa'il mel wasaf, waaye da ngay jàpp ne moom du wasaf rek daal koy soppi arbahin xafale kasara te tanwin ko. Bu nag koo xam ne moom ci cosaan wasaf la woon, bëtiku mel ni dañ caa jëfandikoo muy lisim, da nga seet cosaan la muy doon gum doon wasaf nag koy def maalaayin sarif te bañ koo soppi. Moom lay misaale fal adhamu adham du te ab jéng lañ ci jublu, raafuhoo soppikoom nga mu ni xa tareef na ko ci ngir mu nekkam wodixa di tëraleef ko fil asli cosaan la wasfan mbir mu wasaf. Al adam ci cosaan day firi aji ñuul, moom boobu wasaf la woon. Dëxmaaw mooy jigéen ja, ti ko di ci wax ab jéng, kon jëlañ ko ci wasaf ga yóbbu ko ci lisim. Lu tee dañuy topp rek cosaan la te def ko maalayin sarif, maanaam kenn du ko soppi, dañ koy bàyyi ci cosaan la rek. Wa ajlun ajdalun bii firi ab jégéej, yelun ak axyal bii firi bari ay melo, wa afha ak afha bii firi am ñës muy jaan, masoo fët lu ñu soppi lañ. Ajda axyal afha nee na liñ tëggoo dara nuru wasaf, ñu ay wasaf, ndax gis nga ne ajdal turu jégéej la, axyal bu bari baqaar ba beneen, afha gis nga ne jaan lay firi, kon ñoom duñu ay wasaf, kon liñ leen di soppi. Waxat yàlla na amaana ñu am nag almanha te rek soppi, xëy nag ñuy jeeñeer ci ak wasaf ba tax leen maa laa sarif min aj dal jeeñeer ca rabum doole, ndax jege daa am doole te ak am doole mu daal di mel ni wasaf. Axyal boo ko jeeñeere aji bari melo tey mu daal di ay maxlaf. Afha nga jaan daa bari lor, boo ci jeeñeeree maxnaam lor ko mu daal di mel ni wasaf. Xëy nag boo ci jeeñeere yooyu far leen dem lañ sarif, waaye daal lu ci ëpp moom rek mooy dañ leen di soppi. Neem dalun ak yelun wa manxu dalun te rek jengal gu muy tere ak soppiku maax da wasaf moo ñu xalam la fi lafzi masna ci baatu masna wa sulaasa ak sulaasa wa uxara ak uxara. Na baat lim yi tàmbalee benn ba ci 10, dana ko wax léegi sax, daa yemagoon rek ci masna sulaasa. Baat lim yi daa leen jengal, jengal moom wóor la nattabluñ ko, mooy ñaar baat lim yi jengal ko ba muy benn, te benn bi mën a firi la ñaar ñu daan firi. Niki mbaa sunaa ñu wax ko jublu ci ay ñaar ñaar, cosaan la moo doon isnayni isnayni, wala tës mbaa masla sa ñu wax ko jublu ñett, fekk cosaan la moo doon salaasatan salaasatan, wala ruba mbaa marbaxa ñu wax ko arbaxatan arbaxatan. Lu mel noonu njengal gu wóor la, foo ko fekk day njengal gu sof mu yaari xil la xa doon maa lañ sarif. Uxara day uxara, te uxara mooy jeneen jigéen, maanaam doon jigéen avant tafdil.
Góor ga mooy aax. Amul tax di doon cosaan mooy kenn du ko jigéenal, kenn du ko tasniya, kenn du ko jam. Moo tax ak buñ ko tasniya ak buñ ko yëpp day nekk maa laa yansarif. Niki xaru muy góor gi maa laa yansarif la. Buñ ko defee uxraa mu jigéen noonu, buñ ko defee uxaru muy jam ba noonu. Kon akbaru ak kubra ak kubaru yëpp noonu la ñuy mel, dañuy doon maa laa yansarif. Wa wasnu masna masna wa sulaasa ak sulaasa ka huma mi ngi mel ne ñoom ñaar min waahidin la dale li arbahin ba ci ñeent. Fal yu la man na xameef ko. Xam nga daa waxoon na ak sulaasa jarutoon ci ya ci des. Mu ne nag ba tey li dale ci benn ba ci ñeent, wax ji gën a wóor sax mooy nga ne li dale ci benn ba ci 10, lépp lu ñu tëgg rek fuxaala mbaa mafxala daal nekk njëng wasaf bokk ci maalayin sarif. Roba mooy ànd ak marban, xumaasa, maxsa, sudaasa, masdasa, subaaxa, masbaa, tumaana, matmana, tusaaxa, matsaxa, xushaara, machara. Ko ci tëgg rek fuxaala mbaa mafla rek daal di bokk ci maalayin sarif. Kon na nga nekk kaaf gi warlu li jëm hin ñeel jëm mushbihin ji aju nuru mafaaxila mafaaxila awil mafaaxila wala mafaaxila bi man hin ci tarek soy. Nee na li ñuy wax siixatu muntahal foo ko fekk benn sabab rek la, mooy doon gëm doon yemukaay jëm, waaye benn bi dafa dëgër ba ci ñaar.
Tëggu ci takk-takk mooy bépp jamxu taksir boo xam ne alif boo weesu alif ga nag benn ci daraahimaag yu ko nuru wala yetti ab ci yoo xam yaaju maasut moo nekk ci digg ba, dikki masaabiix naadiil. Foo fekk jamxu benn sabab mooy doon yemukaayu jamxu, waaye nag benn boobu dafa dëgër ba taxaw taxawaayu ñaar, mooy tax day bokk ci maa laa yansarif.
Wa ajri na nga dawal fa def li si xaal fa ajri yi moo fa nekk nga jàng wa ajri na nga dawal daa tilaayin borom raag min kal jawaar yi niki jawaar yi rafan ci ak rafa wa jaran ak ci ak jar def leen kasaar yi niki firi aji rañaan. Nee na boo gis nekk saxatu muntaxa jumoo taragge yaa danga koy def ne dagg yaa xam ne bérébu rafaa ak bérébu jar da ngay dagg yaa ba te maas ko yaari maas, bérébu nasa ba nag moom da ngay indi yaaga. Nekk nga ne haulaa'i taarawut laafut, ni ngay def ne xaarin aji rañaan la, noonu ngay waxe haulaa'i rin. Waaw, ni ngay waxe tu bi saarin, noonu ngay wax maratu bi jawaarin, nga xam ne da nga warawut laafut li mu doon doon def bérébu rafaa bérébu jar moom da ngay dagg yaaba te maas ko yaari maas. Haawulaay jawaarin maratu bi jawaarin, bérébu nasab na moom nga indi yaaga te maas ko bañ koo tanwiin. Aytu jawaariya noonu lay doon. Tax mu nekkal jawaar mënu faa ñàkk indi yaaga ndax dafa taara, moo tax bu taara yaaga war faa nekk. Wali saraawi la ñeel saraawi shabahun ak nuroonte ñetta daago sàkku na xu mooman xi matalek terek soppiku bi haada jam xi ci bile jam xu. Saraawi daal ñu wax ni muf la rek, waaye nag fa nuroonteeg siixatu muntaxal jumoo ndax alif mooy ñetteel bi, alif mooy ñetteel bi, yetti ak yaab maasu mu nekk ci digg ba. Loolu moo tax nag des na ko def ne ihraab ko ihraab maa laa yansarif. Bu ñu woon day jam xu sirwaal moom kon amul nattable ne kon saraawil gi jam xu la, waaye bu ñu nee mufrad la kese nag kon buñ ko defee maa laa yansarif itam dañ ko wax mel ne jam xu bi ci aw melo rek ñu far ko def ne moom bañ koo soppee. Wa in summee ndem tuddeef na fii ci jam xu Aw bi maa wala ci loo xam ne laxiqa yéeg na ci moom, fal insiraafu kon soppi ko ga man xuxu reem ga yaxiqu dana yee. Nee na buñ jëloon benn ci sixatu muntaxa tudde ko dara, nekk nga fekk benn waay tudde ko masa bi, xam nga masa bi jam xu misbaax la, boo ko masa bi boo ko tudde woon nit kon nga ci jam xu léegi tur yu doon waaye du tee nga sàmmoon teg bañ ngaa soppi ba tey. Loo xam ne daa am siixatu moo waaye taxul nag ñu jam xu ko. Sharaaxil, sharaaxil turu nit la wu siiw ca bu yàgg, ku nuru na jam ku mel noonu ba tey dañ koy bañ a soppi rek mel ne dëgg-dëgg jam xu ba. Wal xalama xalam im na na nga tere ak soppeem murakkaban ñu toggale tarkiba si naxu maadi kariba, mel ni maadi kariba. Baat buñ ko toogale ba na boole ci day daal di am kon ñaari sabab. Benn bi mooy toggal ba des mooy doon gam doon xalam mooy tax mu daal doon maa laañ sarif, mel ni maadi karib jooju toggale jaxase mooy ñu boole ñaari baat te if baat ba ci mujj ci daal nekk maa laañ sarif. Lu muy nag way hi da ca jee ñu binaa ko ci kasara ni ki siiba way hi kasaaka naka noonu xaara i day fax na aj làq yaari ndolle ni faxlaana ka xatafaan ni ki xatafaan wa ka asbaxaan ak ni ki asbaxaan. Ba tey baat bu amee doon ca mujj ga ba noppi tam boole ci day daal nekk maa laañ sarif, ndax li maam muy benn xilla doon gam doon boole ci, mel ne xatafaan turu giir la, asbaxaan turu di mel ne xusmaan, ximan ak xasaan, xafaan, xayyaan yu bari lañ. Kasaaniki nii mu ànnas luñ jigéenal dem ci xaayu taanis mutalaxan ak lu mën di doon. Lépp lu jigéenale xaayu taanis bu ca di xalam rek daal nekk maalaan, moo xam day góor moo xam jigéen. Ki Faatimatu moo daa boole doon jëppi am taa boobu. Mun talxatoog xamsat nag xam nga góor lu waaye am nañ màndargam jigéen muy taa boobu, te gam nekk nañ di xalam dañ daal doon maalaan sarif. Wa shartu man xil haari sartu tarib aji rafle ja, aji rafle ja rafle taala bëgg wax sartu teree soppi aji rafle ci taa kaw nuxoo mooy nekkam nga irtaqaa di yéeg fawqa salaas ci ko yetti araf, aw ka joora mbaa lu mel ni joora, aw saqara mbaa mu mel ni saqara, aw sayit wala sayit. Mbir mu tur jigéen lasma zakkat waxunu muy turu góor. Baat ba bu day jigéenu max ne amul taa amul alifu jigéen bu tudd rek ëpp yetti araf ne Zeynab ak Mariam ak Suhaat, wala ba bu doon yetti araf na nekk maas ara yetti araf lañu tur sawara la digg ba daa maas, kon kooku ba tey sarif. Wala mu fekk mu nekk maanaam ci langu arab mel ne joora, joora turu dëkk la waaye ci saan la ci langu arab, wala boog mu doon tur woo xam góor a ko moomam ni ki Saydun xam nga ne turu góor la, boo ko woon jigéen ba mu nekk xalam ci moom nag ko it ñu def ko maalaan sarif ndax daa bàyyi ko woon ci góor ñëw ci jigéen ji. Bu fekkee doon ci lenn nag lay bëgg wax. Waji anam fin xaadimi nekk na ak ñàkk ja tafkiiran ak ngóol sabaxa goog jiitu na mat aku làkk ka xinda ni ki xinda wal man xu soppi axaqu moo gën a yee. Bu fekkee ne yee wax yëpp amu ci, maanaam ñu koy jigéen jigéenu maxnaa te it yetti araf dong la te digg ba maasut, nekkul ak làkk, nekkul luñ toxale woon ci góor jox jigéen, naka jekk moom baatu arab la te cosaan la, waaye jigéen rek bu ma ci tudde ka xinda mi xinda moom mu wax, xam nga xinda ëpp ñett ñett dong la.
Te digg bi te nekkul làkk ne bu ci jigéen. Kooku nag mën na ñaar anam. Bu neexee soppi ko, neex nañ koo soppi, waaye bañ gee soppi nag moo gën, ndax ndegam moom ñaari saw bi am na ci moom rek, bañ gee soppi moo gën. Wal xajamiyul wadxi ko làkk jigtër wa taari xalam ànd ëpp àla talaas yetti at sarfuhu ak soppeem imtanaha terewu na. Su fekkee ne baat boole na ak làkk, maanaam juux rek muy benn, boole ci nekk xalam, kon am na ñaar sabab. Bu ca boole ëpp yetti araf nag.
وثوابا وجزاء والوعد لي في رمضان النجدا أجر الذي ما عنده لا ينفد وسل لي وما اعتراه النفد خدمة خير العالمين أحمدا.